Ne moo la war sa digganteeg sa borom la, ndax da nga war a bàyyi xel ne amut keneen ku lay contrôler wala ku lay bàyyi, ku lay seet ci li ngay def ku dul suñ borom. Kon da nga yëg ni kon ne kenn ku nekk da nga yëg ne responsabilité moom ci moom la tegu, amut kenn ku koy bàyyi xel ku dul suñ borom. Tey bu fekkoon ne dafa yem, suñ borom dafa yem rek ci xam-xamu boppam, waaye ngir bëgg seera ci lépp lu mu séq ak doomu aadama, tax na ba mu bàyyi mu yónni ay mu andi ay malaayika yoo xam ne ñi ngi nekk, ñii ngi ci kii ngi suñ mbegg ndeyjoor, ki nekk suñ mbaggum càmmoñ. Lépp loo xam ne def nañ ko ak nu mu mën a demee, loola dana ko bind moom malaayika bi moomee, te bu ëllëgee dana taxaw ci suñu borom kanam suñu borom, leeral ko ci loolee ñu defoon, ndax na defe nañ ko nañ ko war a defee wala defuwuñ ko nañ ko war a defee. Doon na diine joo xam ne itam bàyyi na xel ci ne mboolem yonent yi suñ borom yónni yépp, ku di koo xam ne da ngaa nekk ci lislaam, da nga war a nangu ne yonent yooyee suñ borom moo leen yónni, gëm ni itam la ñu andi woon suñ borom moo leen ko joxoon. Bu fekkee ne daray taqale, daray jax doomi aadama duggaatu ca wala leneen lu ak soppi duggaatu ca, da nga war a gëm ne loolee suñ borom moo ko wàcce ni mu ko wàccee. Lislaam nag ñaari juróomi ponk la yor. Xam nañ ne dara boo bëggee tabax dara lu mu mën a doon, faw da nga koy wutal fondement. Waaye fondement boobee nag du tekki ne mooy diine ja kese, ndax bu fekkoon ne fondement muy juróomi ponk yi nga xam ne moom lislaam mooy xam ne kenn ku ne xam ne ne fondement doonut loo xam ne mën nga faa kerloo, doonut loo xam ne mën nga faa suturloo, bu fekkee ne ay fondement kese ñoo taxaw. Waaye faw nag day am loo xam ne bi fondement yi taxawee am na lu koy tabax wala am na lu koy rafetal ba tax nga mën a nekk ci biir suturlu fa, wala nga nekk ci biir mën faa kerlu. Waaye li nga xam ne mooy fondement yi nga xam ne dafa doon ay lu munte ñàkk ci lislaam, te mu doon loo xam ne su digganteeg suñ borom la, nga xam ne moom moo ko waral ci ñun, te dinu ko te danañu ko laaj bu ëllëgee. Bi ci njëkk mooy faw dañoo war a gëm suñ borom ci niñ ko war a gëmee, nangu itam ne ki nga xam ne moom la yónni ci ñun mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw boobu ñuy taxawal julli ni nga xam ne ni la ko suñ borom santaane, di joxe asaka itam ci képp koo xam ne war na la, di woor weer koor, di aj Màkka ci képp koo xam ne mën nga koo taxawee benn yoon rek ci sa dund. Loola nag la ñu ko woon mooy Abdullah ibn Omar moo nett li ne dégg na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne seen diine ji day ñu ngi ko fondement ci juróomi mbir. Bi ci njëkk mooy nangul suñ borom ci ni nga ko war a nangule, teg nangu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam ci nangu ne ndaw la loo xam ne suñ borom moo ko yebal ci ñun ngir mu xamal nu nan lañ war a jaamoo suñ borom. Nangu it nangoo taxawee asaka, nangoo taxaw itam weeru koor, di julli ñu war a jullee, di natt asaka niñ ko war a natte, nga noppi aj Màkka ci képp koo xam ne mën nga ko, ak weeru koor. Kon jaamu Yàlla yi, nañ jàpp ci suñ diine ji, nañ ragal suñ borom mi nga xam ne bàyyi nañu xel te yëm bàyyi xel ga yëmut ci moom suñ digganteeg moom képp, waaye dafa wut ay seera yoo xam ne moo dox suñ digganteeg moom. Loola mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Ñu jàpp suñ diine ni nga xam ne ni la ñu ko suñ borom bëggee ñu jàppee ko noonu. Doon ndax diine mooy diine ji nga xam ne dëppoo na ak bind bi nga xam ne moom la suñ borom bind doomu aadama, nga xam ne bàyyi na xel lépp loo xam ne mooy jafe-jafe yu doomu aadama di jaar ak situation yu muy toll. Kon nañ ginnaaw loolu nag nañuy fàttaliku suñ borom, ndax buñ ko fàttalikoo day mu di ñu fàttaliku. Nañuy sant suñ borom, ndax suñ ko santee day mu gën di yokk xéewal yi nga xam ne moom la ñu xéewal. Ginnaaw loolu itam ñu julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne suñ borom moo nu digal ñu julli ci, te bam nu ko daatan digal dañoo won ne moom ak i malaayikaam dañ koo def. Kon ñu xam ni ko loolu lu rëy rëy la, lu mat a bàyyi xel. Ñun nañu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu nag ñu tàllal suñu borom suñu loxo di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom kattan te mooy borom man lépp, bépp bàkkaar boo xam ne def nañ ko, Yàlla nañu ko jéggal. Bépp itte boo xam ne jaaxal nañu, suñuy pexe xaw na ca munu koo sottal, Yàlla nañu ko suñu borom sottalal, moom mi nga xam ne moo mën a sottal ay mbir. Lépp loo xam ne mooy ak wéradi goo xam ne të nañu, Yàlla na ko suñu borom mi nga xam ne mooy mën a saafara loolee. Lépp loo xam ne mooy ay bor yoo xam ne dañ ko yor te mu jaaxal nu te xamuñ nu ñu koy fayee, Yàlla nañu suñu borom dimbale bañ leen koo fay ni nga xam ne ñu ko war a fay. Ñi nga xam ne ñoo fi jóge, ñuy ñoo xam suñu jege ñaara, moo xam ay bokk jullit la ñu mën a doon, ñi ngi ñaan suñu borom itam mu yërëm leen. Suñu borom mi nga xam ne itam Jëpp aajowo joo xam ne doomu aadama aajowoo na ko tam doon aajowo joo xam ne dëpp ak yiw rek mooy ci jóge, doon na itam lu suñ borom gërëm, yal na ko suñ borom jàppandal ban faj aajo jooje. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Hal ataaka hadiisul ghaashiyati wujuuhun yawma'idhin xaashi'atun aamilatun naasiba taslaa naaran haamiyatan tusqaa min aynin aaniya laysa lahum ta'aamun illaa min darii'in laa yusminu wa laa yughnii min juu'. Wujuuhun yawma'idhin naa'imatun lisa'yihaa raadiya fii jannatin 'aaliya laa tasma'u fiihaa laagiya fiihaa 'aynun jaariya fiihaa sururun marfuu'atun wa akwaabun mawduu'a wa namaariqu masfuufatun wa zaraabiyu mabsuusa. Allahu akbar.
الله أكبر.
Sami'a Allahu liman hamida.